Ji naan nag ci dooley Cheikh Ibra ak bés bi fi ñu taxaw déwén bu sëriñ bi ñëw, yàlla na fekk sëriñ Bassirou ci kër boppam daara jóg yaatoo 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 ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun ñëpp ñu ko fay teeru. Jërëjëf, jërëjëf.
Dinaa laajaat benn laaj. Li tax ma la koy laajaat mooy ku ne xam ne sécurité bi am tey, lu bëri jaar na sa loxo. Nga demoon si madame la préfet, mu ànd ak tey COVA bi nga xam ne sécurité, xam ñoo yor sécurité lépp. Tey ba nga demee si moom, lan nga yëg ak lan nga waxtaan ak moom ba tey sécurité bi mel nii mu mel?
Waaw, santaat Yàlla rek, ndax xam nga moom Yàlla dafa dogal mu teg leen fi, ñoom ñu nekkal fi askan wi. Moom madame la sous-préfet, ni mu koy waxee rek, dana sabar sax buñ ko ci woowee donte bëggu ko, faaw mu dem ca. Rawatina nag bés bu mel nii di bésu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Moom daf ne xéewal la ak ndam la, ndax moom bu sañoon saa yu xëyee suba ak ngoon diine ji rek lay liggéeyal.
Dëgg la.
Kon tey moo tax mu sawar joxe instruction bépp koo xam ne service bu mën a doon, même eaux et forêt, ndox mi muy lu mën a doon, ñu mën a àndandoo taxaw ñëw ba moo waral police tey, croix rouge, ñëpp mobilisé wu ngir taxaw ci ginnaaw Serigne Bass, ànd teerul ko Serigne bi. Loolu nag ak xéewale li ma ko waxoon léegi rek, ak cant la boo xamante dañ koy santaat ñëpp, di ko ñaanal Yàlla moom it, di ñaanal monsieur le maire, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne autorité la ñu, suñ borom gën ñoo yàggal, ñu yàgg fi yàgg taxawu bés bi. Wax dëgg Yàlla daal mbégte la ñu am, di leen sant bu baax a baax. Li ma waxoon, dawaay yi wër bés bi yëpp, jëf jël ak Xidmatul Xadim ak ma faatul bis rek bu mu mën a doon, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñun ay murit lañu rek, ay Baay Faal lañu, kaay leen liggéey rek la ñuy xaar. Ni ko Sëriñ Modou Aminta Fall mu baax ma, yàlla na Yàlla kenn daan waxee rek, bés bu ndigal masaan jóge ci Sëriñ Touba ñëw ci moom, képp ko wax dana la neexal, ndax dana ndigal rek lay sàkku. Kon ñu ndigal rek la ñuy déglu.
Macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla jox ñu ndigal, ñu di ko mën a jëfe ak wér ak tal ak poche yoo xam ne dañ ciy mën a def bu baax a baax a baax.
Amiin.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Baye Assane Sylla, Baye Fall honorable, ñu ngi lay ziar bu baax, di kontaane bu baax a baax, di ziar Samadou TV, Samadiyya TV, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak Cheikh mi nga xamante ni mooy Lamañu Jaxaay, nga xam ñoom ñëpp ñu ngi wër Issa Mbaye, ñii ñëpp ñu ngi wër, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Ah, Baye Abdou Mbaye Sindidi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yow ngay jànkatu xasida, tey nga ñëw tertu gan gu mag gi, takk sa ndigg, ñëw doon Baye Fall, ñëw tertu gan gi nga xamante ni moom lañ am, muy kan? Sëñ Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou moom Xaadim Rasul, nga xam ne sëñ Bassirou Bousso bi moo ñu ko am indil. Loolu loo yëg tey si Abdoulaye Mbaye Sindidi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Sëñ Maam Mor Sène kenn Sëriñ Tuubaa, li ma yëg tey jii lott naa ci wax ko, mbégte lool, di ñaanal rek Cheikh Mouhamadou Mountakha, sun borom yàggal ko ci wéral ko. Tey ñaanal bu baax Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké, sun borom yàggal ko ci wéral ko. Di ñaanal bu baax nag Cheikh Mouhamadou Bassirou mi nga xam si sëñ Mouhamadou Bassirou Bousso mii nga xam ni moo nu may lii tey, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd wànd ak wér ak wér le. Maam Mor, tey xol sedd na, yàgg na noo bég, waaye tey ji mbégte mi nu dal rëy na lool, ndax ci lii nu sëñ Bass defal Cheikh Mouhamadoul Bassir. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral la, yal na Yàlla yokk la, yàlla nga dajee ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi jéglu bu baax a baax, xol bu sedd nu jàpp ba liñ bëgg a wax lépp mun nu ko wax, waaye taarkalla macha Allah, sëñ Maam Mor.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Mbaye Sindidi. Waaye ñu ngi membre jëf jël nga xamante ni kii may interroger tey muy sëñ Massey Ndiaye Ñàkkorop, nekk fii si Jaxaay, waaye nekk Ñàkkorop, nekk Kër Massar, nekk fépp, nga xamante ni muy membre bu am solo si jëf jël. Nga gis tey jii jëf jël ni mu taxawee si bis bi, sëñ Massey Ndiaye, yan kàddu ngay wax soññee nga xamante ni bis bii, bis bu tedd bi di le 21 décembre, sëñ Abdou Samad war ñoo gane fii si commune Kër Massar, war a seet si taalibe bu baax bii nga xamante ni mooy kan, sëñ Bassirou Bousso. Maanaam tey lan nga yëg ak ban soññe ngay taxawaay wax ci wàllu jëf jël, sëñ Massey Ndiaye, kàddu googu la ñuy laaj.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamor, xanaa di wax ni jërëjëf sëñ Touba, jaarama maam Cheikh Fall. Lii moom njëg-yëg bi ñu ci am du lenn lu mbégte ak kontaante ak gën a xaman daal ki ñu am kenn dong la, muy Cheikhul Khadim, ñun dong ñoo ko am. Waaw, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Waaye mbir moom bu la bu amee ka la ca boole da nga war a sant, muy sëñ Bassirou Bousso mi nga xam ni wax dëgg fa Yàlla moom moo tax ñu am jëmm ju mel ni sëñ Abdou Samad ñëw di ñu gane si fii Touba Jaxaay. Loolu nag moom dañ koy sant bu baax a baax a baax a baax. Daykati kàddu gu am solo muy que ni lenn mooy fi sama mission fii, muy boolewaat murid ñu doon benn. Loolu muy lu ama am solo. Kon loolu la ñu boole tey jii. Tey jii ñu ñëpp a ànd. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla, ku xool ba xool ba xool ba xool di xam ne am na ku si fees lool lool lool, muy jëf jël, jëf jël ñax a jariñu. Waaw, kon nag lii mooy liggéey bi. Ñun suñu liggéey du lenn lu lul maanaam fépp foo xam ne nii mbokk taalibe yi nekk nañ fa, war a yëkkati dara ci jëmale ko si liggéeyal sëñ Touba wala l'islam, ñu ànd ak ñëpp ñëpp taxawu bés ba bés bi lépp lépp ñëpp jàppandi. Loolu mooy liggéeyu jëf jël. Kon nag nii ñu ko taxawoo nii di teeru sëñ bi, noonu la ñeneen ñi nekkee fële sa waañ ba di waajal xéewal yi. Kon loolu mooy liggéey bi. Kon nag jërëjëf sëñ Touba, jaaraama maam Cheikh Rafal.
Jërëjëf sëñ Massey Ndiaye ci kaddu yu am solo yi, ñu ngi lay ziar bu baax te di la ñaanal jàmm. Baye Ablaye Sène, ñu ngi koy ziar bu baax di la ñaanal jàmm ak tawféex. Wax dëgg Yàlla, di magum murit, wax dëgg Yàlla, di Baye Fall, bokk ci liggéey bi. Waaw, di maanaam interroger la waa maanaam waa Samadiya ak waa Xidmatul Xadim ak mbooleem internet bi, ñu ngi nii di la wër. Wax dëgg Yàlla, ñu gis sa jàmbaar si li nga xamante ni mooy gan gii nga xamante ni sëñ Abdou Samad moo ñëw teel fii nga xamante ni mooy fii si Touba Jaxaay. Ñu lay interroger tey, loo yëg ci dëgg dëgg dëgg, maanaam ñu lay interroger, lan nga yëg ci gan gi nga xamante ni moom la ñu am, muy sëñ Abdou Samad muy sëñ Souhaïbou Khadim Rasoul? Bismillah.
Waaw, sant sëñ Bamba rek, gërëm Cheikh Ibra, di ñaanal sëñ Abdou Samad Mbacke, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëñ Bassirou Bousso mi ñu andil ngan gi it, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu nag santaat nañ Yàlla bu baax a baax, ndax nag li tax ñu gën a sant mooy Serigne Touba liggéeyal ko daa war ku ne, waaye nag Serigne Touba liggéey loola moom day gën a dal xel. Te sëñ Bassirou def ñoo woo ne kaa leen ànd ak man, ñu àndandoo liggéeyal Serigne Touba, borom juróom-ñaari kaala yi, ilimaani géej gi, yaakaar yi barsàq, borom baraag bi, Cheikhuna Ahmadul Khadim, góor gi tuubloo Jolof, ramloo mbaaxaan, gàgganti gànnaar, maami dan ak Cheikh Mbacke, maami sëñ Mbacke soxna la, borom tey fak bay laa Cheikh magi dan xariloo, borom wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil bari wal baxri sa nafin bila dararin. Dañoo santaat bu baax a baax Serigne Touba. Ñun dañoo santaat bu baax Serigne Touba. Ñun nag kuñ ne jàkk xam ñu, ku ñu xam ak kuñ ne jàkk xam nga ne ñun bëgg noo doon ci yoon bi lenn bu dul ay góor Yàlla, bëgguñ cee doon lenn bu dul waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, Sowru Fall, maam Seynabou Ndiaye daa bay, maam Seynabou Ndiaye bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall gànjar ak yoon bi, naari kaw sara Fall, borom sëgg benn siggi benn aras jaayu kursi yu jaayu mu siggi naan Yàlla jàmm nga am xat fuxtari jaal Cheikh Ibrahima Fall Lamp xat justal majal Cheikh Ibrahima Fall Lamp innakal kamal wasalta haqqan lil jalal Ibrahima Fall Lamp lam yesal yuxteeri xabaa fil asal xataa sabaqta fil komal wa ma fi saqikal asal man raamal mislukal hajaz fala yarata fil majaz salikatun xad najas sarwakasa fil basar xadamta Ahmad al Xadim bi isni rabbikal Xadim seexuka nuuru min Xadim man saaka fii xad xasir. Jërëjëf Serigne Touba, bég nañ bu baax, waaye mënu ma fee jóge nag te laal ma sama jàmbaar ja Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, borom dindi, borom dindi ak saam, borom ali yaag bogo, borom dindi ak xayra, Serigne Fall borom saam yabal, bàyyi Alaaji Baara Mbacké, bàyyi seen jileeg Cheikh Mourtada, bàyyi Cheikh Atiq, bàyyi Cheikh Oumy ak Cheikh Modou Xaban, bàyyi Cheikh Afiya Mbacké, bàyyi Soxna Ma Yang Mbeen, bàyyi Alaaji Baara Mbacké, bàyyi Cheikh Abdou Karim, bàyyi Sëñ Modou Bousso Dieng. Haza Karim ibnul Karim fa ismuhu Abdul Karim warasal karamata min walidil Karim. Yàlla ñëpp am jàmm. Sëñ Bassirou Bousso, Yàlla fi yàgg loolu te wér. Bousso, sëñ Bassirou Bousso, Yàlla fi yàgg te wér. Yéey bi mu sol ni mu weexee, ñaan naa ci barke Serigne Touba, yaay ñaan naa ci barke Cheikh Abdou Karim Mbacké, Yàlla na dund ba weexee na nag ba jaaw ci barke sëñ Fallu, ndax yoon bi lim ci bëgg mën koy eggale. Kon sëñ Mamour, bëgg nañ bu baax a baax, sant nañ bu baax, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jaaraamaam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye jaraw lekk Cheikh Abdou Karim Mbacké, sama sang borom Makarimul Akhlaq.
Sène, jërëjëf Cheikh Ablaye Sène, ñu lay sant bu baax ci kàddu yi, am na solo lool, di la ñaanal jàmm. Kii may introsé nag mooy sëñ Gora Ndiaye. Sëñ Gora nga xamante ni xaritu sëñ Bassirou Bousso la, di jàmbaar lool. Keroog bañ gin àndee sëñ Bassirou Bousso, da nga wax ni sëñ Gora mii bëgg naa am bokk ci kuréel bii di jëf jël. Loolu la ak jàmbaaram ma wala loolu nga xam sa digganteeg sëñ Bassirou Bousso ngay xaritam. Tey lan nga yëg ci bis bi nga xamante ni mooy gan gi lañu war a ganale kay sëñ Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou bu sëñ Gora Ndiaye? Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi ziare bokk yëpp. Tey jii waaw, mi ngi leen di xamal bis bi moom kontaan nañ fi kontaan te commencé, fi kontaan te yem, fa lañ nekk. Sunu xol sedd na guy. Sëñ Basiru di sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu lépp. Wax dëgg Yàlla, buñ ko gisee dañu ànd ak mbégte. Sunu xol day sedd lool, ndax maanaam taalibe gi nga xam ne gis nañ ko ci moom, ak maanaam baax gi nga xam ne gis nañ ko ci moom, ak li muy def di jàngal ndongay alxuraan. Te dañ wax ni ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngal, te moom ci yoon woowu la nekk. Ba pare am tey gan gu toll ni sëñ Abdou Samad Mbacké, doomi sëñ Souhaïbou, sëñ Souhaïbou ibnu Sëriñ Touba. Loolu kenn mënut a am lu gën a rëy loolu. Kon tey ñun suñu xol sedd na guy. Man nag damaa mënut a wax, waaye sëñ Bassirou moom, wax dëgg Yàlla, sama wóor la, sama xarit la, sama lépp la, ndax damaa gis ci moom baax, te man baax rek laay topp. Waaw, akuk taalibe loolu laa gis. Moo tax tey kontaan naa lool, foog kontaan yam. Bisam bii lépp lu ñu ci def dañ ko am, mais lépp lu ñu am rek am nañ yéene def ko ci. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf sëñ Gora, ci kàddu yi am na solo lool. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla wéral la, dafa la jàmm. Wax dëgg Yàlla, Mafatul Bichri, waaw, Mafatul Bichri, yéenay parrain bi nga xamante ni invitation d'honneur yi yéen la. Ngeen war a ñëw yëkkati kàddu yu gàtt nga xamante ni macha Allah sëñ Cheikh Seck bëgg Bamba kon xam na ni jàmbaar la ci liggéey bii, yàgg ànd ak sëñ Bassirou Bousso ci gan gii nga xamante ni Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou Bousso moo ñu moo Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou moom Xaadim Rasul moo ñu fi gane chaque année. Nga xamante ni kooku gan gu mu ñëw, ku mu ñëw si yow nga xam ne am nga gan. Mu ñëw fii si commune Kër Massar, ñëw fii si Bala Jaxaay, Ñëw fii si kaay baax sëñ Seex Seck bëgg Bamba, tey lan nga yëg ci gan gii nga xamante ni moom la ñuy waaj am nii, mu sëñ Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou Xaadim Rasul?
Jërëjëf sëriñ Mame Mor Sène, kenn la sëriñ Touba. Waaye jërëjëf nag waa Samadiya, waaye jërëjëf nag ñi nga xamante ni ñooy waa Xidmatul Xadim TV, ak nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy influenceurs yi. Waaw, ñu xam ci Cheikhou. Waaw, di jaajëfal mbokk yi, di wax ne Issa Mbaye ñoo ngi lay nuyu, waaye di wax ne sëriñ Mame Mor, li nu yëg leen rek la, mooy keroog bi nga xamante ni nii sëriñ Abdou Lahat bàyyi ko na Touba, kabbar ut si Ndakaaru, di gane si kan jàmbaar jan jàmbaar ñu naan ko Alaaji Njuga Kebe. Na murid ya defoon xëlëf xëlëf ja ak dañax dañax ja, tey loolu laa fàttaliku. Tey jii xel dem na ci bis bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu Cheikh Mamadou Fallilou, ki nga xamante ni moo njëkk a doon xalifa ci kër maamam, doon ko ci baayam sëñ Fallu, di premier xalifa ci sët yi. Keroog bi mu déparé bàyyi ko Touba, kabbar ut si Ndakaaru, seet si nag président taalibe ba.
Sëñ bi nee na Sam Fall la doon déglu fii.
Sëriñ Abdoulaye Wade. Bés boobu la ma fàttali, waaye bés bii mi ngi may fàttali keroog bi nga xamante Cheikh Mamadou Mountakha déparé na Touba, kabbar ut si Ndakaaru, ñëw di inauguré si nag jumaay Sëñ Bamba ji nga xamante ni mooy Masalikul Jinaan ci digg Ndakaaru. Waaye tey bis boobu tey jii la ñu fàttali Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou. Waaye Sëriñ Abdou Samad mi nga xamante ni nii tubaarkàlla macha Allah, tey képp koo xamante ni nii l'islam bee la ñor mbaa yoon wi ñor la, bàyyi nga ko xel. Képp koo xamante ni ab taalibe nga, maanaam ameel nga njukkal Sëriñ Abdou Samad. Waaye képp koo xamante nii njabootu Cheikhul Khadim nga, ameel nga njukkal Sëriñ Abdou Samad, ndax nag sëñ Muntaxa ko wax. Koo xamante ni sëñ Muntaxa nee na ko ci yow laa royee bëgg sëñ Tuubaa. Waaye yaakaar naa ne boobu garaat doy na sëkk. Tey nag kooku moo seet si ki nga xamante nii nag mooy mbokkam, di doomi nijaayam, waaye di taalibeem nag, waaye di xaritam, naw ko lool. Ndax sëñ Abdou Samad nee na sëñ Basiru daa jub, nee daa jub, daa tege ci aw yoon. Ne sëñ Basiru daa nangoo jàngale alxuraan, te bés bii da koo ñor lool. Kon lépp loo xamante ne nii tax na mu gànt ko rek, maanaam loo xamante ni lu yàlla dogal la, waaye sëñ Basiru, sëñ Abdou Samad ngan gi da koy waaj at ba at mi dellu si. Kon nag tey balay sa ko mu ñu indil, waxuma la sëñ Abdou Samad, waaye dañ koy xoole sëñ Abdou Samad, di ko xoole Cheikh Mamadou Mountakha, ndax mate nañ ko sëkk. Bés bi daal nanu xam ne sunu defaru ci la nekk, te nag murid yi xam nañ ko. Waaw, di sant waa jëf jël, di sant Xidmatul Xadim, di sant Bafatul Bisri, di sant mboolem kuréelu daayira yi nga xamante ni ñoom ak murid yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg laan yeeg ñëpp rek ñu ngi leen di sant, di wax ne bés bi daal yàlla nañ ko dugg bismillahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin.